Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Jour ji mooy 11, Franc ak Sokh, comme ni ma leen koy waxee rek, lamb jàmbaar la. Supporters yi fay ñu sax dañoo bëgg ñu nekk li nga xamante ne ay jàmbaar. Lamb ji dañ ci soxla ay jàmbaar, ah, amateurs yi ñu nekk ay jàmbaar, supporters yi nekk ay jàmbaar, ndax bés bi moo toll noonu. Le 19 juin, incha Allahu rabbi, arène nationale, diggante Sokh ak Franc, en direct lay nekk ci seen affiche.com. Gis ngeen image leen yi ñu leen njëkk wan, muy image u Franc yi nga xamante ne fekkoon nañ ko Olympique Club, mu nekk di entraîner. Ngeen gis mu entraîner ba yaram bi tàng, mu sumee ko di wane ni moom pare na. Waaye nag comme pare na, dafa am lu jiitu li nga xamante ne moom mooy entraînement yi, li taxawal combat bi, li yokk enjeu wu combat bi, li nga xamante ne waxoon na ko keroog bi nga xamante ne daan na Tyson 2 ba toog ci plateau bi. Moomoo plateau boobu nag am na lu ma ko laajoon après Tyson 2, fan nga jëm? Mu wax ba ni Pikine. Nañ dem seetaan loolu te ñëwaat, duma ci egg, ngeen gisal ko sa bopp. Franc.
Ñu gën maa jàppale.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Léegi foo jëm?
Pikine amuñu mbër bu ma daan.
Pikine.
Pikine. Man maa ko Eumeu Sène na ñëw, moo koy indi, na ñëw.
Eumeu Sène am na
Sène romb la.
Bari billaahi wallaahi taalaahi, xam nga man tàmm ma sax ay wax, mais dama ko dégg.
Loo dégg Eumeu Sène wax?
Dama ko dégg ci open press bi, mu ne combat bi duñ ci may dara. Moo tax ma ne ko kii dama koy daan, Eumeu Sène ñëw.
Waaw, mais est-ce que loolu du waree fam tamit? Est-ce que taxawaay boobu du waree?
Parce que Modou Lo da laa taxaw.
Waaw, c'est normal.
Waaw.
Papa Sow taxaw.
C'est normal mu wax loolu.
Waaw.
Mais Lamine, lamb ji boobu ba léegi lan ngay dégg? Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Balla Gaye, ñun.
Loolu da laa neexul.
Nañu ñëw.
Dugal naa la ci diggante.
Lamine.
Dugal naa la ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui.
Ñooñu waxaguma foofu.
Daan ci wax nag.
Attends, defal nangu, ñooñu waxaguma foofu.
Lu tax?
Xaaral, Eumeu Sène laa bëgg pour l'instant. Eumeu Sène laa bëgg. Na ñëw ñu bëre.
Mais Ipo Ngari léegi nee na lamb ji ku la bañ léegi da laa ragal.
Non, dañ ma war a jël. Dañ ma war a jël. Affaire yi sport la. Ñun seen i rakk lañ, ñoom seen i mag lañ fekk, ñu may leen loxo. Loolu la, dañ ma war a jël.
Kon yow paasante da ngaa jàpp ne gars yi paasante bi ñuy def dañ ko war a bàyyi te jël leen ngeen
Dañ ko war a bàyyi, ñun ay xale lañ. Ay xale lañ, bu jugee mbooloo bëri topp ñu.
Ayo moomoo, lii de yaakaar naa nag mooy dëgër fi dëgg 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 dëgg. Pikine amuñu mbër bu ma mën a daan, loolu la wax, ñun ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa nag yaram bi moo tàngoon rek, waaye ak lu mën a xew, le 19 juin Pikine la dugaat, Sokh la fay dajeel, Sokh bu xam sa cosaan. Waaye ak lu mën a xew tey moom, rubrique bi dañ koy yemale ci ki nga xamante ne moom moo di Franc. Bu ko defee ginnaaw suba bu ñu ñëwaatee dañ ñëw ci Sokh ak wax ba nga xamante ne moom waxoon na ko ba combat bi di soog a taxaw. Loolu yëpp mu ngi fii ñu doxeñ, incha Allahu rabbi, fii ba le 19 juin dara du yomb ak luttetv.com. Waaye nag moomoo wàcc nañ ci mbedd mi, doxantu ba Seras, dem tàllal leen suñu micro, laaj leen combat bi ban gis-gis lañ ci am. Moomoo nañ dem seetaan ko te ñëwaat. Sokh Franc le 19 juin la, loo gis ci combat bi?
Franc da koy daan. Waaw, moo ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole, est-ce que Sokh ëppul doole?
Ah.
Est-ce que Sokh ëpp ko doole?
Déedéet, Franc moo ko ëpp doole. Waaw, bokkuñu sax. Non, Franc moo daq bëre.
Sokh moo ko mën. Franc du dara. Franc du dërëm. Dañuy may ñu jàll. Waaw, suñu yoon lañ nekk.
Mais ci wàllu sport, fan yii nii toll nii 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 nii, Franc laa def favori.
Franc mooy sa favori.
Waaw, bu ma sañoon nag Sokh daan. Mais Franc lay def favori.
Sokh Franc, waaw, lamb la de. Man moom pour l'instant nii, wax dëgg Yàlla, Sokh li mu jot a wane nii dal na xel quoi.
Waaw, combat bu neex lay doon rek. Oui, ku ne mën na daan moromam.
Sokh Franc lamb la de, ku jum daanu. Waaw, ku jum daanu lamb la moom. Waaw, ku jum daanu moom.
Ah, combat bu rëy la moom. Ku le meilleur gagne.
Kan mooy favori?
Sokh.
Ku dàq bëre?
Sokh.
Ku ëpp fit?
Bëre moo dàq xeex. Ki dàq bëre dàq xeex, Yàlla la Yàlla may ndam.
Ku ëpp fit?
Sokh.
Lépp.
Lépp.
Waaw, que le meilleur gagne.
Jàngatal ma combat bi.
Que le meilleur gagne daal.
Ayo moomoo ñoo ko déggandoo, dégg nga waa mbedd mi li nga xamante ne wax nañ ko ci combat Franc ak Sokh. Waa Seras dem nañ Seras, dinañ dem ci marché yu bari yoo xamante ni tey amateurs yi dañ fay dajaloo, ñu tàllal leen suñu micro, laaj leen ban gis-gis lañ am ci combat bi nga xamante ni moo war a dox ci Sokh ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Waaye nag bu leen ko fàtte, en direct la nekk Ci seen affiche.com, yéen ñi nga xamante ne miin ngeen seen affiche.com, yaakaar naa ni ni ñu jëndee jaratul sax explication yi di bari, ndax maîtriser ngeen ko, te li ngeen soxla ci làmb, seen affiche moo leen koy jox. Yaakaar naa ni moomoo noonu la demee woon. Léegi fi ñuy tëjee li nga xamante ne moom mooy rubrique bi rek, mooy ñu seetaan combat ki nga xamante ne moom moo di Franc ak Tyson numéro 2. Di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi balaa yàgg dara ci combat Franc ak Sokh bi. Dinañ ñëwaat ak yéen ci open press yi, dinañ ñëwaat ak yéen tamit ci ndaje yi nga xamante ne fas nañ ko yéene daje ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñaari mbër yi. Di ngeen dara du leen raw ci luttetv.com. Li ngeen soxla ci làmb, Lutte TV moo leen koy jox. Jaajëf waay.
Malick Ngom a ngi wax ak ñoom, Babacar.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Malick Ngom la, Babacar.
Malick arbitre.
Di leen wax li laamu nangu ak li mu bañ.
Li mu bañ taxi yi.
Arrièreal Tyson 2.
Mu ngi nuyu ñëpp.
Seex leen protestant yi toppale la ñuy bañ.
Kii Papa.
Waaw, tey samedi 19 juin.
Préparé.
Arbitre sifflé na, Babacar.
Kabar na.
Wala sifflé gul. Pare na, sifflé na.
Soufflé na.
Moom Malick Ngom.
Malick soufflé na. Franc à gauche, à droite.
Da koy tooñ.
Jiital pied droite.
Waaw, moom Franc.
Tyson 2 à gauche.
Jiital pied gauche.
Jiital pied gauche. Seet. Te nga def lu leer.
Tyson 2, te nga def lu leer.
Tyson, te nga def lu
Te nga def lu leer. Franc tam na ko.
Da koo bëgg Accéléré wala.
Franc daa muus nag, mbër bu muus la.
Waaw, Franc ku yeewu la.
Mbër bu yeewu la. Tyson 2 Franc door.
Xam na li mu bëgg a def. Xeex.
Fayu fayu xeex.
Franc ngay door.
Xeex.
Dina ko door mu daanu.
Door na ko mu daanu. Franc daan na ko.
La ilaha illallah.
Duma na ko, daan na ko.
Oh, duma Duma daan.
Franc duma na ko, daan na ko. Duma na ko, daan na ko.
Duma daan.
Franc duma na Tyson 2, daan ko.
Du yàgg.
Laay, bàyyi leen ko xel, champion la.
Tey Franc.
Bàyyi leen ko xel, champion la. Ndaanaan la moom Franc.
Moo xeex.
Duma na ko, daan na ko.
Mu daanu.
Tyson 2 tegul bëre bi ci yoon, Babacar.
Déedéet, bëriwul ci yoon.
Tegul bëre bi ci yoon, ñu daan ko.
Bëriwul ci yoon.
Bëre dañ koy jox Boo entraîné dañ koy teg ci yoon, Babacar.
Moo tax door nañ ko, daan nañ ko. Ay ñu ëmb la andi la.
Duma nañ ko, daan ko.
Da ngay bëre yoon.
Laay laa.
Eh, Tyson 2.
Tyson 2 tegul bëre bi ci yoon.
Franc door na ko mu wàcc.
Da koo door mu wàcc.
Mu fekk ko fa.
Mu fekk ko fa. Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.